Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi siiw ci moo xam Leewtoo la, Lutte TV, Equivox, seen Dakar Buzz ak site yëpp, Lagos TV, ñëpp a ngi ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ak Guédiawaye, waa Dragon. Maa ngi nuyu képp ku fi teew, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci li ñu dajale fii nag tey hôtel Arc-en-Ciel. Lenn la combat boo xam ne lu làqu woon la, yaakaar naa ñu ko gisoon bëri, mais nag Yàlla dafa def ñoo xam ne ci làmb am nañu gis-gisu làmb, ku mel ne Abdoulaye Ndiaye ànd ak Dieye Production làqal ci loolu, muy Abdou Diouf mi ngeen gis nii mu écrit Waalo. Yaakaar naa ne tey mën nañu ne leader la ci Guédiawaye, moom la ñu boole ak Gris 2 bi nga xam ne tamit espoir la ci biir écurie Fass. Waa Dieye Production ñoom ñoo def loolu. Kon nag loolu yaakaar naa ne ñoom itam ñu ngi yokk làmb, mais dañuy profité rek di nuyu Dieye, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm ak staff bi nga xam ne ñoom lay liggéeyandoo ñëpp, ñu ñoom Abdoulaye Ndiaye, képp ku nekk ci liggéey suñu ñëwee Dieye Production kenn génn. Li am solo nag mooy combat bi moom, yaakaar naa ne combat la ci biir combat bi, waaye nag dinaa nuyu sama mbokk journaliste yi teew yëpp, di ci jiital suñu papa ma la nga xam ne moom mooy Baye Gora. Maa ngi lay nuyu baax a baax, di ñaan Yàlla Yàlla wutal ko ak Abou Ndour, bu ma ko nuyu, nuyu naa ñëpp, ñaan ñëpp jàmm. Ah, Cheikh Faye Lagos, maa ngi lay nuyu yow tamit, di nuyu képp ku fi teew daal, di nuyu tamit hôtel bi nga xam ne fi la ñu dalal tey, parce que li yaakaar naa ne dafa nekk loo xam ne nii tey dana tax làmb gën a nooy, ndax hôtel Arc-en-Ciel
Tuuti da ngay wax Fadel mu pousse na le pour bañ a nëbb décor bi. Fadel, après yow dañ lay photo affaire bi, cadre la ko, da nga koy soxla.
Yaakaar naa ne kon ñi nga xam ne moom hôtel bi, Patrice jaaraama lañ koy wax. Patrice, merci beaucoup, parce que tamit may nga làmb tey loxo, ndax li soxla nañ. Kon yaakaar naa ne daal làmb moom ca kaw ca kanam rek lay war a mën a def, ñun ñëpp ñu ci jàppee ci kàttanu Yàlla baax na. Fadel, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, borom Dakar, di wax ne que daal Gris 2 am na ci lu mu jóge, li mu jóge yaakaar naa daaw la, matagul at, yàggul, diggante ba Reug Reug, ñëpp ne woon mooy favori, Yàlla def outsider ba daan ko. Maa ngi jéegu, yaa ngi dégg, parce que bi ñu koy boole moom nit ñi dañ ne woon Reug Reug man da daan Gris 2, mais gis nga làmb su bindee xëy aussi Reug Reug daan ko jële bu leer nañ. Abdou Diouf tamit bëriwul daaw, ak bi mu mujjee bëri muy daaw ji, moo ki mu mujjee bëri muy ki nga xam ne nii moom mooy
Forza.
Forza bu Fass, Forza da koo daan. Kon moom Fass la mujjee, waaye miin na Fass nag, ndax su ma juumul est-ce que du bi mooy ñeent wala juróomi yoon, ndax Abdou Diouf daan na Fass la Moussa Sow defe naa deux fois, daan na Brisli, daan na Magi Gris 2 mi toog muy Gris Bordeaux. Kon maintenant Forza ko mos a daan Fass ci li ñu xam. Kon yaakaar naa moom fa mu jëm daa mel ni miin na fa. Xaw ma ne ko yoon da nga naan du ñëwati yam fi wala déet, wala day continuer. Kii itam yaakaar naa ne am na fu mu jaar waa Guédiawaye, ndax moo booy Remarque am na fu ñu jaar ak jaagar jaagar lépp ci Guédiawaye. Kon mooy daal laat yéen juumu ngeen daal. Li Youssou Ndour waxoon Aziz Ndiaye ne ko juumoo, mais laat juumu ngeen. Ginnaaw bu mu la nuyoo, ziar la, ñaan la jàmm. Laat, ku lay xalaatal ak kan moo lay jox inspiration ba lu làqu nga làqal ci ko, génne ko pour Sénégalais yi gis ko?
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu assistance bi teew fii yëpp, di santaat Yàlla bu baax, di wax ni alhamdulilah. Ñu ngi gërëm d'abord presse bi yëpp, parce que ñëw nañu en masse, parce que tey lu mel nii bokk buñ ko taxawalee, ñëw gis presse bi ni ñu taxawee, moo lay wan ni combat bi am na dayoo bu mu am. Waaye loolu lépp nag, d'abord le PDG, sunu xarit, sunu frère, muy Dieye Production. Xëy na sax bala ñuy pare dina ñëw. D'ailleurs dafa amoon léegi ay gan yu mu waroon a jëli, yu wàccoon démb, mu jógee aéroport, mu war a am rencontre bu ndaw bu muy def ak ñoom. Yàlla mën naa dogal bala ñuy pare mu ñëw. Loolu moo indi empêchement bi nii. Donc kon nag di kontaan ci ñëpp ñu fi teew. Waaye lii di la wax ni d'abord bu ñu ko mënee ba di ko def, dañ ciy féliciter hôtel Arc-en-Ciel, mooy sponsor leader bi. Xam nga d'habitude daan nañu am ay événements yu mag di am problème mu, yaakaar naa fu ñuy defee première face to face bi. Waaye tey ku ñëw fii xool décor bi ak macha Allah hôtel bi ni mu mel, ñu nekk fii ci Lac Rose, lamb day daal di jëlaat beneen niveau par rapport ak fa mu nekkoon. Donc nag loolu bu ñu ko amee dañ ko ciy sant bu baax, ndax tey ku ne xam ne ni Gris 2 mii combat am du combat am bu yomb. Abdou Diouf mi bëreewul weccet, kenn su ñoom bëreewul weccet, xaalis wa tal la ñuy bëree. Donc nag bu ñu amee sponsor bu mel ni wax dëgg Yàlla hôtel Arc-en-Ciel mu accompagner ñu ba ñu mën ko def ak fi làmb toll, yaakaar naa hôtel Arc-en-Ciel ñëw na ci moment bi mu war a ñëwee, sa moment bi ko soxla làmb soxlaa ci la ñëw. Donc nag gis nga fi lampa ngi ni suma wet, gis nga ko lépp luy seen ci luy taaral bis ci Dieye Production, moo xam ci drapeau yi, moo xam ci mën naa la wax ni la drapeau yi ak programme yi yëpp moo koy def. Abdou Sène ngi nii sunu jarbaat, moom it staff Dieye Production bi yëpp ñu ngi fi. Di laan daal Babacar, combat bi Ñaar ñu bëggante la woon, ñaar ñu nammante la woon, ku ne namm ci yabu la, yabu ci la. 48 heures doxuñu ko combat bi, Yàlla dogal combat bi sotti. Kon donc damay wax ni rek combat de choc la, ñaari géant lañu, ñaar ñoo xam ne du ñu match nul, du ñu daw, te dañuy joxe seen bopp. Te ñun Dieye Production, ku ñu xam xam ni comme on a l'habitude de le faire, bu ñuy def événement, dañuy jël événement boo xam ne ñaari jàmbaar ñoo xam ni képp ku ko dégg danga naan ak lu mën a xew, bu ma demee li ma jënd suma billet kenn naxuma. Combat bi nag ci kanam la jëm, ñu bàyyi leen ci kanam ak question yi quoi.
Merci Laat, loolu am na solo. Mais Fadel, maa ngi lay nuyu di la wax tamit am na loo ci war a mën a sànni. Borom Dakar Buzz, yaa ngi def buzz, macha Allah.
Babacar, maa ngi lay nuyu.
Xam nga nu mu leen boole? Abdou Diouf daa daan Gris 1. Jamonoy dox, jamonoy dox ba Abdou Diouf am benn retard bu xaw a tuuti ci làmb. Gris 2 nekkoon ci beneen, Gris 1 nekk ci dynamique bu doy waar boo xam ne pour nga dab ko pour bëri moom daa métti. Ci dynamique yooyu mu nekkoon, Abdou Diouf wëlbati bu bëgg bëri moom, làmb boole parce que da koo daan, da ko yor revanche. Gris 1 bañ combat bi, bañ ko fu ne. Dem nag tey jii ba moom mii mu jël mii, wax naa ko léegi, bu jëlee Gris 2 mii, nee naa ko Abdou, ndax boo ko daanee sa xel daa nekkaat ci joxaat Gris 1 revanche. Mu ne ma Gris ragal la.
Abdou ne Gris ragal.
Ne ma Gris ragal la. Xam naa loolu nag waxi mbër la, parce que mbër yàgg naa cokkaas mbër wax ko lu ne te fekk sax loolu néew ca moom. Ne ma ragal la, waaye lu tax ñu xam ne ragal ak du ragal mooy nga génn ci lii.
Waaw, am na solo. Olof ne ko wal mburu tuddub dëkk Fadel. Am na solo. Laay wat, maa ngi lay nuyu, borom Espagne, borom Lucia Canaria, ah, maa ngi lay bëggee di nuyu Majji Majji.
Babacar.
Di nuyu ñëpp waa Fadel.
Ma daaneel ci ab ci Gris 2.
Acca ba tey.
Ndax li ma naan genn benn la fanaanoon.
Waaw.
Digganteem ak Reug Reug daa tëdd jooy ne damaa juum.
Dëgg la.
Reug Reug war na maa daan, waaye du moom moom war a arrêté. Mu naqari ko lool, ma jëlee ko interview mu wax waxee xol. Kon bu jëlee Abdou Diouf mi nga xam ne daa daanoon magam, combat bi ku ci yaakaar du set da ngay nax sa bopp.
Ci lu weex lay doon baadu.
Amul ruq bi set, waaye di jaajëfal Dieye Production ak Abdoulaye Ndiaye.
Am na solo.
Ndax li ma naan saa bu làmb tajee ñu yëg ci kaw ca tànk wàcce ko jox ko amateur yi, yàlla seen jàmm yàgg, Babacar.
Am na solo, Dieye Production. Kon jaaraama, bi muy ñëw Dakar muus la indi, waaye macha Allah. Kon loolu mooy ne liggéey am volonté rek a wóor. Yaa ngi dégg, maa ngi koy nuyu di nuyu.
Ba bu xool ki image bi Abdou.
Waaw, maa ngi lay nuyu.
Kii ne la.
Di wax gars yi nag, ñaari mbër yaa ngi nii, presse baa ngi nii, Cheikh Omar, yéen ñëpp a ngi nii, Bokar bu Lutte TV, Cheikh Faye, ku ci am question rek ñu commencé. Te comme laat daf ma ko wax sànq tamit, il faut ma waxaat leen ko kan ni lu jëm ci mbirum Papa Sow ak Fass, bu sañoon duñ ko ci dugal. Yaa ngi dégg, xëy na dafa bëgg ñu yem ci combat bi, parce que lii yaakaar naa doy nay wax kuy wàlliwaat sa dëkk daal dëgg. Yaakaar naa lii moom doy nag sabar te doy nag seetaan. Kon gars yi, acca, kuy njëkk dugal question?
Acca Bécaye.
Bokar, amul loo war a laaj ñaari mbëri wala Cheikh Omar? Cheikh Omar, demal.
Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi nuyu ñëpp di féliciter Abdoulahad ak Dieye ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo nekk ci staff bi yëpp. Di remercier aussi, comme ni ngeen ko waxee léegi, hôtel Arc-en-Ciel. En tout cas ñu ngi leen di remercier bu baax a baax si li nga xamante ne def nañ ko. Alors mu nekk combat boo xamante ne bu am solo la. Ñëw ngeen ci léegi ci ñoom ñaar jaar-jaar bi nga xamante ne ci lañ jaar. Ma bëgg a laajte rek ki nga xamante ne moom mooy Abdou Diouf, ndax mu ngi bàyyi xel li nga xamante ne Gris 2 mës na koo wax. Képp koo xamante ne mës na daan, voilà, Gris 2 loolu la wax, képp koo xamante ne mës na daan Gris 1, moom incha Allah dana def képp laay kàttanam pour daan. Ndax yaa ngi bàyyi xel ci loolu? Yaa ngi bàyyi xel aussi ni xale la boo xamante ne dafa nekk ci yoon, donte ne am na benn gàllankoor boo xamante ne si la nekk. Après mu ñëw ci Gris 2.
Ay Abdou tontu.
Waaw, bon, allo, bon, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Bon, ñoo ngi nuyu ñi teew fii yëpp, di nuyu Abdoulahad moom mi waral bis bi ak Dieye Production, suma xarit, suma doomu ndey. Di nuyu nag Gris 2, di nuyu Gris 2 moom vraiment dama ko respecté parce que dafa am respect ci nit. Bi ma ñëwee léegi dafa jóg taxaw ñëw nuyu ma. Waaw, wuute na ak magam. Magam nag am na fu ma jaar ak moom, workat la. Waaw, moom ku am respect ci nit la. Man yaayam ci boppam, lu tax ma respecté leen, yaayam xam naa ni su ma bëree kurul faas man lay faral, parce que Gris Bordeaux seen kër yëpp maa leen daan jaay ci leen. Waaw, kon xam nga loolu démb lu yàgg la.
Waaw, mais nag làmb ji du yomb, daf ma jaral lu ne. Jëlee su may xarit da ko tëgg, mais jëlewuma ko xaalis. Waaw, mais dama ko jëlee ngir sama place fi ma nekkoon ma ñëwaat fa. Waaw, moo tax daal du yomb.
Du yomb.
Waaw, du yomb. Waaw, dina ma jaral lu ne.
Voilà, ma ñëw ci Gris 2. Ah Gris 2, yaa ngi bëre koo xamante ne am na expérience ci làmb ji également, mu nekk koo xamante ne wàllum bagarre, donte ni bëgg nga bagarre bu baax a baax, gis nañu da ngay ñeme encaissé parfois ay coups, te moom nekk na koo xamante ne ku xeex ak moom jël ci moom ay coups, ba ci ki nga xamante ne moom mooy déedéet, mooy ki nekk Pakala. Nee na sànq da nga ñuul ak Pakala, moom dafa rëcc rëccee daan ko. Ndax yaa ngi bàyyi xel ci loolu nga xamante ne moom mooy ak ngay jàkkaarloo?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di sant Yàlla bu baax, di julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy radiallahu anhu ak bépp kilifa diine rek bu nekk ci réew mi. Di nuyu promoteur bi nga xamante ne moo tëgg làmb ji, di nuyu sama adversaire grand Abdou Diouf. Kon li nga wax rek, combat ñun moom combat amuñu habitude di xool ndax kii day xeex wala day bëree wala day def lii. Ñun li ñu amal njariñ toujours rek mooy ñu pare, fexe rek ba nga xamante ne li ñu soxla ci suñu yaram yëpp am nañ ko. Après nag ñu dem, lépp luñ fa fekk rek dinañ ko mën a gérer bu boobaa. Mais awma ci lenn lu may xel ñaar wala lu may bàyyi. Pakala dama bëre woon ak moom niil wala niilu ma ak moom, yooyu yëpp fàtte naa ko. Man lu ma xës a paase rek instant yi pour man ci làmb benn défaite laa am, mooy bi ma jugee. Li si sama kanam laa bëgg changer beneen méthode, ñu gis beneen Gris 2, loolu moo ma intéressé.
Ah Babacar, dégg li Gris 2 wax.
Waaw, léegi mën nañ bàyyi micro bi benn place. Léegi kuy tontu rek après jox la micro bi, yaakaar naa appareil nañ caméra yi nañ am. Léegi dégg ngeen li Gris di wax Abdou Diouf ci question Fadel Equivox. Léegi ku ci amaat beneen question, Boucar wala waa Thiandoum, jëlal micro bi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp.
Dembélé, nuyu nañ la. Thiandoum, yokkal kàddu bi. Ah, ndekki boo Géejawaay la jóge.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp ñi fi teew. Waaw, bon, am naa ku nekk benn question pour mbër bu nekk benn question, parce que première ma njëkkee ci Abdou Diouf, parce que dañ gis mu bëreeg Forza ni combat bu li ko ci ñàkkloo bokk na ci manque de repère. Bu ñu defee constat, temps bi muy passé à l'extérieur moo ëpp li muy nekk fii. Est-ce que dina romb mu daal retrouver ay repère am ci làmb?
Question boo am solo ab repère.
Waaw, xam nga làmb dëgg la, combat bee passé dama pertoon repère parce que dama toog 4 ans bëriwuma. Waaw, ma bëreeg, xam nga, ma bëreeg Pakala daan ko, bëreeg Bikul daan ko, bëreeg Tek daan ko, toog 4 ans bëriwuma. Ci la ma jox Forza. Avant Forza sax man ak moom ñoo waroon bëre, mais combat bi ci moom la yàqoo, xam nga. Mais ñun ay kilifa lañ, parce que dañu toll foo xam nga toog 4 ans bëriwuloo, da ngay dem nekk say business, xam nga. Waaw, loolu la donc quoi. Mais bi ma gëjee bëre yàggul, mais làmb ji, xam nga, daf maa jaral, daf ma jaral. Te bu soobee Yàlla, bu bis baa nañ xam ni Abdou Diouf ñëwaat na. Ok.
Alors lii léegi day bëre ak adversaire boo xamante ni mun naan ndaw bi ëpp solo du nekk favori, day ñëw en position challenger, mais day faral di créer surprise. Gis nañ digganteem ak Aliou Faye Pakala. Est-ce que xam nga réellement adversaire bi nga jël?
Laa ilaaha illallaah, cey can lu ne yaa koy laaj.
Waaw, kon ni ñu koy waxee rek mooy presque li ma waxoon léegi rek laay waxaat. Man adversaire moom, wax dëgg fa Yàlla, aw ma ci taamu, aw ma ci tamit loo xamante ne rek dama ci xel ñaar, parce que man fi ma xalaat ne moom laa war a def ci làmb, ndax man fii ak bu ma nekkee ci dara, fii ak am na ñu bëri ñu nekk ci sama kanam ci raw ma ci làmb rek, pour man defaguma dara. Mbër la boo xamante ne ku du mbër mu ñuy fowee ci làmb, mosuñu koo gis ci biir làmb mu nekk fowukaay. Loolu yëpp préparé nañ ko, te le jour ji di nga xam ne ki ñu jël xam nañ ko, incha Allah.
Aca gars yi, ku ci amaat question?
Loolu mooy kàddu yi Gris 2. Ku ci amaat kàddu?
Dembélé, Abou Ndour, Boucar wala Cheikh.
Ana gaay?
Ah, aja.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, nuyu naa leen, champion yi, nuyu naa leen. Jéy la Abdoulahat, nuyu naa ko bu baax, ñi fi nekk ñëpp, presse bi. Waaw, sama question day ñëw ci Gris 2.
Gris 2, yaakaar naa da nga ñëw jël koo xam ne si mook say mag lañu woon. Mu doon koo xam ne tëlewul ci làmb benn yoon, dugg Fass, duggaat fa, daan fa ay champion itam. Yow nga nekk xale bu nekk ci yoon.
Waaw.
La moo tax yow nga ñëw jël Abdou Diouf?
Mu ni?
Loolu laa bëgg nga tontu ci.
Waaw, na ñëw, nee ko na ñëw rek.
Gris 2 mu ne lu tax nga jël Abdou?
Nee ko na ñëw rek.
Mook say mag la woon.
Waaw, kon li ñuy wax rek, làmb moom garab la rek, ñëpp ci kaw la ñuy fekkante. Boo seetee, wax na ko léegi, nee na doon nañ fi dox suma ay combat ak moom. Avant muy bëre Forza.
Nee na da ngaa daw.
Non, loolu ñun moom ku ñu xam xam ne duñu daw, mais am nañu ay kilifa. Dinañ ne tey combat, parce que làmb dafa tàmm nit ñi toujours dañuy adressé mbër yi, ñii dañuy wut lu yomb. Te ñun làmb bu buñ ci toll xalaatuñu, bugguñu bokk ci benn loo boo xamante ne dañuy xalaat loolu. Te bañ demee tamit Fass ne ñun kii la ñu choisir pour mu bëree ko, ñu accepté loolu. Loolu moo tax. Mais ñun amuñu ci choix. Benn affaire daal lañu waxoon te bëgg nañ Yàlla dimbali ñu si, mooy képp ku daan Gris, boo dajee ñun du ñu yem rek ci daan la, dinañ la defaral ba pare door la daan.
Ah bon?
Loolu kese la.
Gris 2. Ah. Gris 2, yaa ngi wax ne Abdou Diouf ndax neex naa defaral.
Loolooy Cheikh Babacar, looloo jar a wax.
Waaw, loolu doy na ba Babacar, loolu doy na waar. Loolu yéeme na trop. Ñu ñëw ci Abdou Diouf. Abdou, ñu ngi lay nuyu. Nga ñëw jël champion bu mel ni Gris 2, muy xale boo xam ne daanaka dafa naqaree bëreel, doon champion naqaree bëreel. Lan moo tax nga taamu jël ko moom?
Abdou, dégg nga question. Nee na nga bàyyi fi ñëpp jël Gris 2 bi nga xam ne day champion bu naqaree bëree. Lan moo tax nga jël?
Waaw, mais Gris dafa di champion rek, parce que man Yàlla dafa def ni ñi fi të naqaree bëreel lañ ma jox. Mais ñun daal, comme li Gris wax rek, ñun ndam moo ñu yitteel, te bu bis baa dina xam ni Abdou Diouf mi ndam moo ko yitteel. Voilà, wax ju bari moom jaru ko daal.
Abdou dafa am baat bu mu wax léegi, maanaam daan du yem ci daan kese, maanaam dañ lay defaral pare door laa daan. Kon maanaam moom xeex lay wax quoi, loolu loo ciy wax?
Waaw, mais loolu la wax rek, mais man bu bis ba dina xam ba xam loolu dina am na ko def rek.
Xam nga yow xeexkat nga.
Waaw, non, combat bi liñ ci préparé nee naa ko daf ma jaral. Parce que am na suma partenaire yi, dans 2 semaines damay voyage, mais am na ñu ñuy waxtaanal, su may partenaires yi ñuy waxtaanal, xamaguñ ban dëkk la ñuy dem. Kon xam ni combat bi jaral na ma, jaral na ma. Di woo, xam nga, monsieur le maire Aliou Sall, ñun ay doomu Géejawaay lañ dëkk, te Géejawaay ñun booy bu bëggee bëre ñun la. Nañ ko xamal ni ko combat bi combat la. Di woo ñoom, xam nga, di woo ñëpp daal. Waaw, combat bi daf ma jaral, daf ma jaral.
Ah, dégg ngeen, nee na combat bi da koo jaral ndax war na cee génn lépp ngir Gris 2. Cee Gris 2, foo jëm?
Gars yi, ku ci amaat question.
Ana Dembélé?
Ana Dembélé le tout puissant.
Dembélé doyen, ñëw.
Suñu grand, suñu doyen, mais respect.
Waaw, salaamaaleykum Abdou Lahad. Dégg nañu départ ba Gris 2 Elton ngeen doon wax. Ndax Gris 2 moo préféré Abdou Diouf wala combat moo gën a yomb wala adversaire bi moo daw? Pour Gris 2, nga nekkoon espoir écurie Fass, mën a bëre, mën a xeex, am kattan, macha Allah. Ñu gis ni contre Reug Reug ak contre Pakala déception lañ ko jëlee, parce que lu ñu doon xaar ci yow wone woo ko. Lan moo waral changement bi? Ak Gris 2 lan la doon def ba defatu ko ba muy créer ay déception? Abdou Diouf, ñu xamee la si mbër bu am expérience, mbër bu am fit, mbër bu mën a xeex, mais ñu ngi lay tuumal ni saa yoo amee combat sa entraînement day des. Ndax combat bi comme mois de juillet lañ koy organiser, di nga indi état bu ñuy xaar ci yow wala di nga def comme temps yi passé rek? Parce que bu ñu lay daan boo parewul dañu lay daan daan bu yomb. Waaw, lan nga mën a indi bés ba?
Cey Dembélé.
Dembélé ko.
Saa bu laajee nga xam ne làmb la ko laaj.
Laat wuyul Dembélé.
Waaw, question bu am importance, question bu neex a répondre. Gris 2 ngi nii toog, Abdou Diouf a ngi nii toog. Loolu biñ koy ñuy démarché Elton la ñu démarché. Ñu démarché Elton, daf ñu boole ak manager am Mbaye Diagne.
Elton ak kan?
Elton lañu doon ut ak Gris 2. Ñu demee boole ñu ak Mbaye Diagne, ñu waxtaan ak Mbaye Diagne, mu am fu mu plafonné. Ci gàttal sax, li ñu proposé Elton fay nañ plus que loolu Ci Abdou Diouf. C'est-à-dire négociation ñaar lay doon. Kon ñun ni ñuy tàmm liggéey ci làmb, saa yi ñuy wax ak yow am nañu réserve. Réserve bi mooy numéro un day am wala deux wala trois. Boo ciblé ñetti adversaire ne ñett ñi ay adversaire potentiel u Gris 2 lañu, c'est-à-dire que bu kii sottiwul, kii dina sotti wala kële dina sotti. Donc amuñu woon temps pour xaar Abdou Diouf mii. Ñu ngi profité waale ci loolu di jaalewaat encore une fois Abdou Aziz. Keroog bi ñu jógee ci sarax si, bi ñu jógee Tiwaawan ba ñëw, ci laa ko oo mu dawal otom, ñu croisé, ñu daje ak moom, ñu tegu ci taatu miir, waxtaan li ñuy waxtaan. Am na expérience ci làmb, yàgg na bëree. Mu wax ni fii moo fa àggee amul problème may bëre, parce que actuellement dama pare pour bëre. La ñu ko fay ëpp na la ñu proposé Elton, mais Elton, Mbaye Diagne daf ma plafonné ni ma lii la mën a bëre. Ku amul lii nag mën ngaa dem yokki feneen leneen ba mën cee jot. Kii nag moom amul woon cible ci ñoom. Li mu pare combat face, ku ne xam ne ni boo ko daan tëgg souvent mën nga cee nekk lu yàgg mu compliqué. Et bu ma jotee Abbas Ndoye, ñu waxtaan, président bi, ma wax ak moom, ñu waxtaan ak Ibrahima Mbaye, Moustapha Gueye, yàggul. Mën naa wax ne kii combat am taxawaluñu ko ci 48 heures. Donc Abdou Diouf aussi baat ak tontu la, wax la dem ñëw. Amoon na ay relation yu yàgg ak ñun, yàgg nañ liggéey. Abdou Diouf organisé woon combat am ak Cech, organisé comme keroog bi muy dóor Cech muy daanu, ñun la woon. Keroog bi muy daan, pourtant yéen a ngi concentré ci Pakala, mais ci Cech la mujjee, kaaw la mujjee ci kaw Cech. Donc combat yooyu dañ ko organisé woon, bu ci nekk baat ak tontu la woon. À l'époque boobu, ngeen baal ma, WWR moo organisé woon événement yooyu. Mais kon kooku tey bu ñu xamantee baat ak tontu lay doon. Mooy muy nit ko am fayda ci boppam. Waaw, da lay wax li nga mën, nga waxtaan, ngeen juboo. Am na nag ay relation ak jéey yoo xam ne yàgg na, du làmb. Digganteem ak jéey ñoo nekkoon marché ci Tidéen di liggéeyandoo ñoom ñaar. Pour wax la li ci am, Gris 2 mii, hôtel Arc-en-Ciel bi partenaire am, xaritam la. Yéen ñëpp xam ngeen, ñëw ngeen fi. C'est-à-dire boo xoolee ñaari côté, kii am na relation kii, kii am relation kii. C'est-à-dire kii day am ndox, kii am jën, kii am xorom, ñu daal di ñulug ci li jóg. Loolu daal li fi daje lépp, mën naa ne ay partenaires rek ñoo bokk affaire bi.
Loolu de xanaa li koy togg rek ci des.
Bàyyi laat, kenn du bàyyi laat. Gris 2, dégg li la Dembélé laaj contre performance ak déception yi, loo daan def bako ak lu ko waral.
Waaw, ñun de wax dëgg fa yàlla, ñu xam dëggantaan xam nañ ne amuñu dara loo xamante ne soppeeku na si suñu bopp ci wàllum doxalin. Amul dara loo xamante ne soppeeku na si. Mais kon li nga wax rek mooy làmb moom, des fois mën na am nga commencé di bëre nekk ci benn méthode, parce que léegi am na kenn ku ma ko doon wax, ma ne ko tey man lu tax combat bi passé mu am werante ci biir Fass, lan laa ko jàppee? Parce que ba ma dalee bëre ba léegi, mën nañ wax ne maa doon toppatoo sama bopp. Combat yi ma doon am mooy bëreeg ay Ablaye Ndiaye, bëreeg ay Auguste yëpp, mën nañ wax ne aw ma woon ay nit yu ma doon taxaw di ma taxaw. Dama doon dem rek ak sama ay taxale di dem di bëre, yàlla du ñu suturaal. Am na nag foo xamante ne bu ñu fa yeggee, pour man méthode yi dafa war a changer, am ay nit yoo xamante ne dañ lay taxaw. Te combat bi noonu la demee. Père Tafa Gueye mooy directeur technique bi. Dañ ne ko amul ay dañuy dem voyage yi wala dañuy loo ci bëgg moom la ñuy def. Boo bëggee fii la ñuy toog préparer ko ba mu yegg, boo bëggee tamit ñu dem voyage yi ñëw, te incha allahu rabbi noonu lay demee.
Ah, dégg ngeen kàddu yi Gris 2.
Abdou moom itam presque laaj bi benn say contre performance par rapport ak combat yi nga mujjee wala boog ni ngay ñàkkee, ñu ne manque d'entraînement moo koy faral di indi.
Waaw, dëgg la. Combat bi nag bi passé def ma ci lu war dëgg, parce que manqué na entraînement, loolu dëgg la. Te fi ma daan dem fu bëri dama ko safantal boobu nag, xam naa Pape Maya la fa jaar.
Tax loolu?
Waaw, non, xam nga rek ay mbir la daal. Waaw, mais bii nii bu soobee yàlla, comme que des na lu bari, dinaa def li ci war lépp, te bu ma ñëwee dinañ xam ni combat bi ak bee passé wuute na. Waaw, man dama bëgg a jëlaat suma place, dellu ci waat fu ma nekkoon, mais man yàlla baax na daal, waaw.
Pape dafa mel ab dafa mer de.
Ah waaw, am na lu mu wane de, yàlla baax na ji de, ay wax la. Abou Ndour.
Yàlla baax na.
Gars yi ku ci amaat benn question.
Mag mu ne yàlla baax na. Du wax xale de.
Déedéet. Laat ku ne xam ne ni Dieye production yaa koy coordonné, macha allah, ak yeneen promoteur, am na lu maanaam am na solo. Mais tey lii bu ngeen ko indilee amateur yi, muy loo xam ne lu neex la. Ñu ngi doon dégg benn combat diggante Serigne Ndiaye numéro 2 bu Fass Ak ba tey Sococim, école de lutte Balla Gaye. Combat boobu da ngeen koo mënta taxawal, ñàkk déggoo la wala lu xew wala combat fan ngeen ci toll actuellement?
Waa, question bu am solo, parce que li ñu bëgg rek mooy lu neex amateur yi. Serigne Ndiaye de Sococim yàgg nañ ci bi ñu waxee position bi Moustapha Gueye taxawoon mooy pour booy bi bëri après koor dafay metti ci Serigne Ndiaye. Xëy nag loolu côté préparation la. Donc may wax ni bari nañu sollicité ku bëgg te mën ko def avant koor defal ko ko. Mais ñun li ñu bëgg mooy journée bi du Abdou Diouf rek la ñuy jël ak Gris 2. Danañ ci def ay combat yu mag, def ko gala bu mag, liggéey ko ba nga xam ne ku fa ñëw def ci ay mbër yoo xam ne yu ñu ràññee la, yu ñu xam la. Comme ñun xam nañ Dieye Production ku ne xam na ñun li ñu tàmm di def. Pourquoi pas comme chaque année dañ leen di andil concert Thiat Seck wala Papa Diouf wala keneen, pourquoi pas ñu boole ko ci def ko fête comme fin saison la. Ba pare mën naa leen wax ni combat bu toll ni ñu taxawal ko ci matul 48 heures, xam na ñaari mbër yi. Ba pare mën nañ la wax aussi parrain bi, parce que maire bu commune bu Guinaw Rails Sud Ablaye Diop mooy parrain wu journée bi. Kon wala daal ni la journée bi date lay doon ci biir date yi, bëgg nañ ko def mois de juillet. Danañ ci liggéey balay boobu liggéey boo xam ne bu ñu ñëwee rek ñëpp xam ni combat bi daal danañ ko defar, tam nañ expérience tuuti ci loolu.
Laay Wade ngi nii, nee na ngeen dugal ko ci.
Abdoulaye Wade nee na déy na ma léegi na ma diggante ak moom ak Pakala pare na, bu yàggee ci yéen la yàggee.
Waaw, lépp mën na nekk. Ablaye dafa am lu mu def ci làmb ji. Waaw, tolloon na ay jamono ci làmb, ku ne gis na lim fi def. Kooku bu ñëwee retourné bëgg a ñëwaat ci làmb ji, dañ ciy kontaan, danañ ci dox ay jéego, lépp luñ ci mën danañ ko def. Waaye daal di la wax ni pare nañu pour def ci liggéey boo xam ni le jour ji képp ku fa ñëw di nga daw song Abdou Diouf ak Gris 2, waaye dina bari champion yoo daw dëkk micro.
Laat kon su ma la déggee, maanaam beneen combat bu mag amateur yi waruñ mënuñu ko xaar ci Dieye Production, parce que daa mel ni lii moom ngeen fas yéene tëjee wala?
Xam nga lii du programme làmb moom, boo ci nekkee liñ naan làmb la rek. Sa début saison bi, ambition bi peut-être mënoon na nekk leneen lu ëpp li wala lu ko gën a yées. Boo déggee lu gën a yées mooy li gën a féete suuf, ngeen baal ma. Mais combat bi ni mu ñëwee, ñun sax suñu bopp xëy na yàlla mooy def sooy doxal rek ci sa biir liggéey lu ne dina la dab, mais du woon lu ñu du programme entre nous. Ñaari bëri doon nañ ma seede, dañuy toog rek ñun bu ñu gisee lu ñu mën a def def ko. Yenu daal, yenu li sa bopp àttan neex na ci, yenu wuñu lu difficile. Combat bii mën naa la wax dugg nañ ci, am nañ ci moral ak confiance 95%. Dugguñ ci di ko làmbatu fi làmb toll, kenn duggatul ci làmb pour rek dem di dugg wala nga comme ni ma koy waxee. Xam nga bay gerte noor moom, ji gerte noor te tawul moom, yaakaar naa ne loo yaakaar yaakaar yàlla da ngaa bëgg a gaañ sa bopp rek. Waaye bii moom kenn defu ko, def nañ ci lu lépp leer na ci kàttan.
Loo cam di ko fayee ndox.
Noonu la demee. Mais daal ci gàttal, Dieye Production moom làmb la ñuy def, waaye defuñu làmb concurrent, ndax làmb am na tur, am na sant, mën def télé toog, loolu dong la làmb, loolay làmb.
Man def télé toog. Abdoulaye Babacar.
Fadel.
Abdoulaye saa boo waxee nga ne borom xam-xam wax.
Waaw, non, xam nga yàlla daa maandu te ku nekk la mu la dégg, mais daal macha Allah bàyyi.
Waaw, bëgg nañu, mais xam nga mooy li ma la wax sànq rek. Bu njëkk da nga daan taxawal sa ay combat dem seeti sponsor. Léegi nag làmb ji nekkatul ci foofu, parce que àdduna tamit jamono day dox, te loo gis ci àdduna dafay am rupture. Partenaires yi woon ñëwaguñu, mais bu ñu dee def comme li ñu am tey nii di dugg ci ruq-ruqaat rek, bu yàggee yaakaar naa lu bëri changé. Bëgg nañu nag yi fi nekk noonu yu mag am na yuñ ci bëggoon, waaye ñun bu ñu sañoon bu doon dañuy wax ci combat sax mu taxaw, danañ waxaale yëpp ngir ñëpp bëri, parce que ambition boobu rek la ñu am. Kon yàlla yàlla taxaw la ñëpp, ndax mbër yi ñi ñuy wooyee ay leader, ay responsable lañu, ay référence lañu. Nit koo xam ne boo génnee mën naa wax du mën a dëkk lay topp, waaye soppee xarit yi ku ne lay topp, te muy sa liggéey ay nit yaakaar ci yow nga yor njaboot, kooku sañoon kenn ñaanalu ko mu somee. Kon nag ñuy ñaan ci kàttanu yàlla, ñi bëgg bari na, waaye liquidité mooy problème làmb ji. Yàlla sunu borom mi man rek na andi gaalu xaalis yi ñu tas ko, ñoom ñëpp ku ci ne gis seen bopp, suñu làmb dem ci kanam, ndax ñun làmb moo la ñu am. Bu jógee rek li ñu bëgg dinañ ko am, waaye bu làmb sooxee rek, waxuma bu ñu siburuwul, waaye mën nañoo tooy daal, te tooy ji moom gënul ci borom kër.
Gënul ci kenn.
Na nekk grand gentleman, fay bor bi doucement.
Doucement. Waaw. Su ko bëgg ta fay doucement, lu ko ciy fekk?
Non, man daal loolu laay wax. Na ko fay daal.
Non, li nga wax, su ko bëgg ta fay doucement, lan moo ko ci mën a fekk? Gris 2 foo wax ak Abdou Diouf mii, su ma ta fay bor bi doucement, lu ko ciy fekk?
Ah, parce que man moom du ma yàlla, mais en tout cas combat la boo xamante ne revanche la, kon ni mu ko waxee. Parce que am na leneen lu mu def, revanche la pour ñun, te combat la boo xamante ne tamit dañ cee war a ñëw pour wane lu bees.
Wane lu bees.
Waaw.
Am na solo. Léegi kon gars yi leer na, parce que laat yéen macha Allah, comme niñ koy waxee rek, li ngeen di yaakaar naa ne saison bi sax yéen a koy tëj. Micro bi moom dama yaakaar bii ab ah DJ kay micro bii ah DJ ah noonu la demee. Kon daal li am solo mooy laat wala Dieye Production taxawal ngeen combat bu neex macha Allah. Li ñuy ñaan yàlla yegg ci bismillahi rahmaani rahim, mu jeex ak alhamdulilahi rabbil alamin, que le meilleur gagne. Di wax ne tamit làmb ji rek, comme ni ko suñu grand càndum waxe woon, làmb ji xëy na buñ ne am na kiis, xëy na ca kaw la, waaye làmb moom mu ngi dox, ndax làmb ay mbapatu 10 millions, 5 millions chaque jour que jëfe mbapat yaa ngi am. Boucar mais li may wax xam na ci dara, li avec frappe tamit mu ngi dox. Kon li leer ba leer laat, tàggatoo bi lan lañ ak ñi nga xam ne nii ñoom ñoo lay suivre?
Waaw, tàggatoo bi mooy santaat yàlla bu baax, di wax ni sant nañ bu baax seen teewaay. Yéen a ngi wane beneen xar kanam, ndax liggéey moom ku yokkul rek yaa wàññi, te comme li ngeen def ni wane na ni yokk tey fii sori na trop. Woola Lac Rose ci lu mel nii ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw fekk suñu loolu daal, vraiment dañ ci mën lu dul kontaan ci. Waaye nag di wax ne ñi ngi félicité bu baax association des promoteurs authentiques, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di sant, di gërëm amateuru lamb yi, di wax ne rendez-vous bi, combat bi, c'est prévu au mois de juillet. Waaw, ñu ngi koy bëgg a def ci mois de juillet lañ ko programmé. Di wax ne ñu ngi félicité bu baax Abdou Diouf, waaye di félicité Gris 2 encore une fois. Hôtel Arc-en-Ciel ñi ngi waaj def signature bu mag a mag boo xam ne ci kàttanu yàlla li ñu bëgg mooy signature de clôture ñu def ko fii. Ñi ngi waajal tamit aussi bu ñu jógee fii, ku ne xam ne ni le 16 dañu jëm, diggante le 16, diggante Bébé Julde ak Caatu Yoof, kooku drapeau Alima Ndione la. Waaye toujours prêt moom ci boppam ba ngay bëree Oussou Ndiaye, ku ne xam ne kooku drapeau seen xarit, seen frère Bour Fadal Dakar Buzz. Waaye am na drapeau boo xam ne ñu ngi ko tudde doomu Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose, muy Waadaan Ndiaye, le successeur de Doudou Ndiaye Coumba Rose. Kooku itam am na ci trophée. Di leen wax ni loolu rendez-vous bi le 16 day doon foofu, ma ngay amee foofu ci arène nationale. Le 23 dina ñëw ak jet li jam ceeri, kooku Diamond Events la. Waaye le 9 février, yéen ñii seen papa, seen ndijaay, seen baay, seen xarit Alaaji Xaadim Samb, ci kanam tuuti ñu ngi jëm ci signature bi. Ku ne xam ne rendez-vous am le 9 la, muy fête retraite am. Ñaan ci kàttanu yàlla yéen ñii yàlla yóbbu ñu ba ci kenn ku ci nekk di fête sa retraite ni moom, ndax retraite kenn du ko def ci 50 ans, yaa ngi koy def ci ay 60 quelques années. Xaadim romb na foofu, yàlla neen ko yàlla defal. Waaye di wax ni mon ami et frère, du ma tàyyi di ci wax, muy jëy seen koo xamul noo ko def nam la dafa tax. Moom it jël na lépp teg ci ñun, nangu nañu lépp, gàddu nañu lépp, yàlla mi am fay, yàlla nañu ko fayal. Wax naa ni wax ji tuuti la, jëf ja bari na. As gor nag gore ba dee rek mbaa nga def leneen. Kon yàlla na ko yàlla sunu borom xiirtal ci li mu nekk, bañ ko soppi ci kàttanu yàlla. Yàlla defal ñu ko, defal leen ko. Waaye hôtel Arc-en-Ciel, mention spéciale ci combat bu mel nii bu amee, am nañ ci part de responsabilité bu rëy.
Xanaa di sant yàlla rek, di kontaan trop si teewaay bi, di gërëm hôtel Arc-en-Ciel bi nga xamante ne comme ni ko Laxaat waxee rek, ku ñu xam-xam na ak ñoom. Di nuyu adversaire bi, di nuyu sunu ay mbokk yëpp, waa Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Centenaire, Gibraltar, di leen wax ne leen ak waa Yoff, waa Tiwaawan, njaboot Seydi Hadj Malick yëpp, ñu ngi ziar sëñ Mbay, yàlla na yàlla guddal fanam, may ko wér. Di ñaanal ñëpp jàmm, di jox rendez-vous képp fu supporteru Fass nekk, di leen wax ne leen bis la boo xamante ne bisu fay bor la ci man, boo xamante ne ameel nañ ko sunu ay supporter, te incha allahu rabbi dañ leen ko fas yéene fay. Di kontaan ci ñëpp, di nuyu nag mention spéciale à Patrice Hébert, nga xamante ne du parrain ci man, c'est mon père. Xam nga, di nuyu ñëpp ak jabaram Céline Diouf, Ak toute l'équipe de l'Arc-en-Ciel, Ibou, Margot, Fatou, Yvette ak tout le monde. Xam nga, di nuyu tamit journalistes yi nga xamante ne yëpp ñoo fi teew, di bëgge ñëpp. Di nuyu mon frère Gomi le Parisien, nga xamante ne moom tamit nit la koo xamante ne ku ma yàgg accompagner la, di ma xelal ci lépp. Kontaan nañ daal ci ñëpp, di ñaanal suñu yaay, Yàlla guddal fanam. Di profité parce que nekkuñu fi woon, muy suñu mag Aziz Ndiaye, li nga xamante ne moo dal ci kawam, di ko ñaanal soxnam soosu jóge fi, Yàlla yeesal yërmande ci kawam, yóbbu ko fi dawsi, Yàlla xaare ko aljanna fi dawsi, gisante ko Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif, di ko jaale bu baax a baax.
Waa ñëw, nijaayam moo gaañu, di ko jaale. Waaw, nijaayam moom mooy léppam, di ko jaale. Moo wax ko ko tey rek ñu ànd ñëw di jaale tamit Aziz Ndiaye ak papa Boy Jinne, papaam, di leen jaale ñoom ñëpp. Waaw, di woo nag autorité Guédiawaye yëpp, comme ni mu waxee, làmb ji man daf ma jaral, te vraiment li ma moomoon laa bëgg a ñëw jël si waat. Moo tax te Guédiawaye nee la man bu booy yi bëggee bëre man maa tax. Kon monsieur le maire Alioune Sall na xam ni tey doomam moo xewle, Guédiawaye la. Waaw, ñoom Fuuta, ñoom Andaw, Bay di Ba, waaw, ñëpp nañ jàpp ci combat bi, nañ jàpp ci combat bi, xam ni ñun ndam rek moo ñu yitteel. Di wax ak suma gars yi Espagne, di wax ak suma gars yi États-Unis, su ma limee damay juum. Waaw, di nuyu tamit suma xarit Gambien, waaw, ak boo, waaw, ñoom coo, xam nga, ñoom maf, waaw, di nuyu waa groupe mafia bi yëpp, waaw, ñoom daam, waaw, di nuyu ñëpp daal, di nuyu suma grand frère, di nuyu Abdoulahat, di nuyu Abdoulahat ak ñi mu àndal, parce que Abdoulahat, man ak moom démb la, depuis clafu, waaw, sama avance yi pas yére daan yor sax, daan signé sax, Abdoulahat mooy indi avance yi. Kon loolu yàgg na. Waaw, di nuyu nag jéy nag, xam nga, kooku maanaam suma xarit la, suma doomu ndey la, du dëgg. Waaw, man maa ko booleeg Abdoulahat mii, xam nga, jéy man ak moom jabaram aawam maa ko takki, suma xarit la. Moo tax bu defee lii lu war la, làmb la nag, làmb la. Mais bu sooba Yàlla, jéy li mu def nii dinaa ko wan ni ko nag, bu ma doon jël samay di wut samay partenaire def si sax, man dinaa taaral bis bi, lu ma ci mën dinaa ko def.